Tablier moom dafa am existence am au niveau international et partout dans le monde sax laa bëgg a wax. Foo dem am na tablier. Bala ma jooyee jàpp ñu naan occupation anarchique, bala ma jooyee jàpp ñu naan Baye Moussa, amul benn réew ci àdduna bi, benn benn réew ci àdduna bi boo xam ne capitale ba amul benn poche boo xamante ni bii am na ay nit yu fay nekk di def business te duñu am place bu ñu teg seen marchandise, dañu koy gàddu wekkoo ko. Demal États-Unis, demal Dubaï. Dubaï bi ñu jàpp moo gën a développé, am nañu yor seen ay marchandise taxaw ci kaw tali bi, am na ay nit yu taxaw ci buntu boutique yi, boo ñëwee ñu woo la. Ñu ëpp sax ci africains yi, loolu mooy seen job ci Dubaï. Demal France, demal foo dem, xanaa dëkk yi nga xam ne dëkk boo mën dem, même bu fekkee du ay sénégalais, mais dëkk ba waa dëkk ba ci seen bopp am nañu benn ci biir dëkk ba benn poche boo xam ne ay tablier ñoo fay nekk. Mais comme ñoom nag foog nañ ni Sénégal gépp diggu xolu Ndakaaru la muy Sandaga, te avant ñuy fol wala ñu fi ñëw Sandaga daa meloon ni mu meloon. Au lieu ñu jéem a transférer seen fi ñuy fréquenter, dañuy jàpp ni la ñu fa fekkoon moom ça n'existe nulle part. Suñu autorités yi loolu dong moo tax ñu sonal tablier yi, parce que bu ñu voyagé, même bu ñu ko gisee fa ñu koy gis, du ñu mën a distinguer ni lii ci ville bi la nekk wala dafa jege palais wala dafa jege lii wala dafa jege lii. Ñoom ni ñu ko sentiree, mbedd yi dafa xat. Yow Maroc gi ñi nga xam séenuñu ko sax ci wàllu développement mu ëpp ay tablier. Rwanda gi ñu jàpp ni moo gën a set en Afrique mu ëpp ay tablier. Mais dañu leen di utal benn espace et pourtant Sénégal noonu la mel, Sandaga noonu la mel, tablier yi foofu lañ campé, fa la ñu nekk. Buur bu falu fa la leen di fekk ba ba ngay folleeku. Mais yeneen occupation anarchique yi nga xam jaaduwul, bu ñu ko defee muy déguerpissement, ñun dañ ko mos di cautionner, ànd ci ni mbedd du jaayukaay, doxukaay la. Mais Sandaga place la bu ñu fa fekk muy avenue Ponty googu noonu, ku falu fi nga ko fekk mu nekk poche Ndakaaru bi nga xam ne ay tablier dafay am. Donc nañu xool lu ñu ko assainir, encadrer leen, mu nekk benn lieu de business. Loolu kenn mënu ko génne ci benn dëkk buy développé. Endroit de business la. Tey boo demee Maroc, boo demee Casa, am na benn marché boo xam Médina la tudd, marché africain. Baye Moussa, loo bëgg am na fa. Tàmba jën, géej gi, yéet, càkkri càkkri, ñàmbi, suluxu, lépp a nga fa. Yii Sénégal yi ñoo koy jaay, yii naar yi ñoo koy jaay. Baye Moussa, loo bëgg am na fa laa la wax ni. Lu plat boo bëgg ñu toggal la ko itam, ñu toggal la ko. Mais te Maroc moom, wax dëgg Yàlla, natte wuñu ko suñu bopp nag ci wàllu développement.
Déedéet.
Mais ñun dañoo am ay autorités yoo xam ni foog nañu ni seen vision bi ëpp mooy déguerpir nit. Ba ci ñi démb dama gis benn waay dafa jàdd, yor téléphone am, daw dugg ci Wave bi. Xam naa ni am na urgence bu ko dab. Dafa taxaw wàcc ki yor sabo bi mu ngi koy gis. Waa ji dafa dugg ci Wave ba ñëw sabo otoom. Mu wàcc sama biir, man ko saa yi li ngay def ni tegul fenn. Yow wóor na leen kii taxawul def ne li ngay def. Bu ñëwee yow yaa ngi xaar ñaar: soit mu jaay la violence, ngeen dem police, wala nga dem mairie mu fay la ko xaalis bu bëri, wala nga xaar mu corrompre la jox la 1000 francs. Donc ngay xaar parce que wóor na la ni kii occupé wul dara. Ku gis wàccam bi ak dawam bii di nga xam ne urgence moo tax muy def transfert d'argent. Ku feebar la, ku ñuy transporter la, ku dee la, on sait jamais. Fa noonu la Sénégalais yi mel, dañuy agir comme noonu. Tablier kenn mënu koo génne Sénégal. Lañu waxtaan ak ñoom, ñu encadré leen, ñoom ñu contrôler seen bopp espace bi. Yéeguñu ci kaw. Gis nga Sandaga li muy xumb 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 xumb, li muy jax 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 jax, gisoo ko teg taabalam ci kaw tali bi. Ponti amul kenn ku teg taabalam. Parce que bu njëkk ni mu amee ci réew yépp la amee foofu. Da ngay am sa benn mbokk boo bëgg, par exemple maag Moussa am naa magasin. Moussa xamante nañu bu yàgg, Moussa amul magasin, war na business. Dama ñëw, Moussa jëlal jëlal ñetti téléphones yi kay, man maa ngi koy jaay benn bu mën naa koo jaay benn bu nekk xëy na 40 000, parce que man maa ngi koy génne woon 25 000, mën naa ko jaay bu nekk 40 000, yow jëm ko jaayee 50 000. Moussa bu xëyee jaay ñetti téléphone 50 000, du am 30 000. Noonu la ñuy dimbalantee Sandaga. Te xeetu poche yi mel noonu, adduna bi laa la wax ne adduna bi boo complexe la, réew boo dem am na tablier. Nañ ma wax fan moo ko amul. Ñoom dañuy bàgg ne Paris ak Dubaï.
Washington ak faneen. Nañu xool ba xam ban réew moo amul benn poche ci biir capitale ba foo xam dañu fay def business par terre. Mais mënoo ko tëb tëb génne ko Sénégal te foofu di génne ay milliards. Au lieu ñu tëb xayma ñaata milliards moo fay jaar. Moussa Thiam mi nga xam ni xëy na dafa dem Sandaga dajeeg Mansour, Mansour jox ko 5000. Moussa ni: "Ah waaye xaaral ma aw fi jëndal sama doom yi ñaari dàll waay." Bul ko xeebal, sénégalais la. C'est-à-dire place yooyu loolu lay servir. Ak exemple ma la jox sànq ci côté commerce bi, te lépp am na fa. Consommable, cosmétique, habillement, lépp am na fa. Ay banque yi ni fa gadd, yeneen lieu de business ñu ngi fa ni gadd. Waaw, occupé wuñu kay. Baye Moussa, mënoo accepter benn étranger bu ñëw ci buntu benn espace ci digg xolu Ndakaaru, aménager fa benn parking ci buntu lieu de travail bi. Boo ñëwee taxawal sa oto, fay ko 500 wala 1000 francs, nga nangul ko ko, te mënoo nangul sa doom en même temps ci espace boobu mu teg fa benn table am, teg fay téléphone am di def business. C'est paradoxal. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Benn étranger.
Benn étranger ñëw créer benn espace biir ville. Oto bu fa taxaw fay ko 500 wala 1000 francs, nga bàyyi ko fa moom mu nekk. Parce que da nga fay garer sa oto di ko fay 1000 francs, te mënoo accepter beneen sénégalais dend ak étranger bi teg fa benn thermos ndoxam, boo ñëwee mu jaay la mbuusu ndox. Loolu manque de vision la pour protéger sa dëkk ak sa waa dëkk. Demal Sandaga, loolu moo fa am. Fu ñu la ne fii tablier di fa nekk, du fa nekk. Boo fa demee, am na ay boy yu fa aménager benn espace parking bu ndaw boo xam ne dañ naan la bàyyi fi caabi ji de, pour bu cëgg desul ci guy, ñu reculer oto bi, dawat moom, daw ak moom, daal di wër ak moom, ñëw gaarewaat ko, nekk ci biir oto bi ralenti. Mais bu doon une heure de temps, daañu la xaar ba nga ñëw fay leen 1000 francs. Mais nga nangul ko étranger bi te nanguloo sa doomu réew teg foofu taabalam di jaay.
Dem ba néew doole fi nga.
Poche am na fépp laa la wax. Poche business am na capital yépp nekk ci àdduna bi.